Fa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, xam ne tàmbalee turu Yàlla moom addis baa ko digle, wax ne dee leen tàmbalee turu Yàlla, ndax lu ñu ko tàmbalee wut du am barke, mbaa barke ba day manqué. Arrahman arrahim bokk ci turu Yàlla yu màgg yi. Arrahman mooy Yàlla mi yërëme, yërmaande àdduna ji daj ñépp ba ñi koy weddee kay mooy sax ci lañu. Arrahim nag mu Yàlla mi yërëm ci àlaxira ñi gëmoon rek. Mu tekki ne julli ci yonante bi, ñaan Yàlla dolli yonante bi mook ay mbokk ma ki saxaabaam teraanga ak jàmm ak barke, te yaatal teraanga ja ak jàmm ja ak barke ba defee ci téeréem bii muy ab ñamali ci ñamali ajana. Teraanga ja ak jàmm ja ak barke ba yal na ko Yàlla yaatal ba defee ci téeréem bii mu bokk ci njëlbeen ajana, mooy doon ab ñamali ci ñamali ajana ya. Xadim moo gën a dëgër xaadim. Xaadim ismu faa'il la, moom aji liggéey, doonte benn liggéey liggéey tam xaadim la. Xadim nag mooy lisim bi moom te ko melowoo muy mbiram. Sëñ bi taalif nee na day jaamu Yàlla di liggéeykatu yonent bi Yàlla bi nga xam ne moo ko wommat ba àggale ko ci Yàlla boroomam. Tax mu teg ci nee na Ahmadu Bamba la tudd, di ko xam ne Yàlla mi ko ubbil la tëju woon, mooy Yàlla mi ko defal lam bëggoon, moom rek lay yaakaar ak ragal, amul kenn ku muy ragal mbaa mu di ko yaakaar ku may Yàlla kese kese. Te tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne moo def xol mu mel ne buur ci cër yi ci des, nga xam ne fu xol bi jëm rek cër yi jëm fa, bu xol bi defaroo cër yi defaru, bu xol bi yàqoo cër yëpp yàqu. Xol Yàllaa ko def. Mi ngi koy sant di tudd ak sell, muy buur boo xam ne moo wax ne jaam ñëpp nañ topp ci kii mu yónni muy Muhammad, muy koo xam ne moo ko def muy ab sang, te càng gam ko defal du luy folli ko. Bu doon buur nga ne fal na ko te du folli ko mukk mukk. Yàlla def na ko muy sangub àdduna ak alaxira, te moo koy doon ba faaw faaw. Mi ngi dellu tudd sellu Yàlla, muy buurub aras bi nga xamee ne ba dara amutoon moom rek moo fi nekkoon, sos la ko soob, lu am rek moo ko sos. Te it bu lépp raafee mel ne dara mësta am, mooy dekkalaat mbindeef yi ñëpp taxawaat, mu àtti seeni mbir, ñee jëm fee, ñee jëm fee, ñee jëm ci kërug teraanga ga, ñee jëm ci kërug safaan ba. Loolu lépp Yàlla. Yàlla moo sàkk nit ak jinne, te nee na dara taxul lu muy bëgg ñu wéetal ma te topp ma. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yooyu mu sàkk ngir ñu jaamu ko, te boole ragal ak yaakaar, ragal ko bay sori la mu aaye, yaakaar yërmandeem bay jëfe la mu digle. Dafa sant Yàlla teg ci ñaan Yàlla mu dool teraanga ak jàmm yonante bi nga xam ne nee na dafa nekk di ku wan gannaaw lépp lu dul Yàlla, te képp ko sopp mu tegtal la sa boroom ba nga mëneeg sa boroom, ne saa boroom bi nga xam ne moo xam fa njariñ ya nekk te fu mu toll di ma ko andil, lu ma bëgg rek mu daal di ma koy ñoddil. Yàlla moom li fekk mi ngi may defal loolu te xam naa ne moom du bàyyi, Yàlla na saxal teraanga ak jàmm ci yonante boobu. Mu dellu baamuwaat julli gi ci yonante bi, ne yonante bi waxoon ne àdduna te di ab kaso ci ku gëm Yàlla, mel ni àjjana ci ab yéefar. Yonante bi waxan loolu, Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga. Yàlla mi nga xam ne bu àdduna day ab kaso it, man day tijjil na ma kaso bi. Àdduna sama jëmm fi nekk rek, waaye sama lépp nga àjjana. Kon Yàlla defatul àdduna man muy sama kaso, dama may ak sell ak mucc ak texe faaw koo xam ne bind na ko te ko farati Yàlla mi nga xam ne moo ma defal loolu, Yàlla na dollee saxalal teraanga yonante bii nga xam ne moo waxoon ne àdduna daa mel ne kaso ci ku gëm Yàlla, mel ne àjjana nag ci ab yéefar. Li tax ñu wax ne àdduna daa mel ne ab kaso ci ab julit, ku gëm Yàlla moom ndegam bu soobee Yàlla bu ëllëgee àjjana rek lay dem. Kon àddunaam lu mu neex neex rek day mel ne kon mi ngi woon ci ab kaso, ndax àjjana dara melu na. Li tax nag mu ne àdduna mooy àjjana yéefar, mooy ndegam yéefar moom sawara la jëm, sawara moom mëni su ko tollooleeg dara. Kon yéefar lu mën daj fii ci àdduna rek day mel ne ci àjjana la nekk ci boo ko tollooleeg sawara woowee nga xam ne ca la jëm. Mu ne day na la wóor ne xam-xam moom moo gën lépp, waaye nag xam-xam ba gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu diine mi nga xam ne moo lay taxa jege sa boroom. Xam-xamu diine nag ñetti xaaj la: tawxiid, fiq, tasawuf. Tawxiid moo lay jàngal ni ngay gëme Yàlla sa boroom ak lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. Fiq moo lay jàngal shariha, maanaam li Yàlla rëdd santaane ko, wax ne doomi aadama yi nañ awee nii ci kaw suuf. Loolu fiq moo koy leeral, muy shariha. Tasawuf nag mooy ñetteel bi, moom dalay xamal ni nga war a sellale sa xol, lépp looy wax ak lépp looy jëf. Xol bu sell bi tax lépp Yàlla rek ay tax. Loo nekk itam ànd caaki teggiin di ci sàkku ngërëmul Yàlla, ndax Yàlla boole la ci ay gaayam. Kon ak tasawufu mooy jëf ngir Yàlla yi kese te sàmm ca teggiin kem sa kàttan. Yett yi ñooy xam-xami diine. Yett yi kon moom la jullit bi ak taalibe bi war a jiital ba lu ne mu am ca yóbbal, ndax xam-xam daa gudd te dund gi gàtt. Gannaaw bu amee yóbbal ci yett yi nag, mu teg ca bépp xam-xam boo xam ne da koy tax mën a géeju ci alquran ak hadis, tax koo mën a géeju ci ñetti xam-xam yi di xam-xami diine, muy tawxiid, fiq, tasawuf. Xam-xam yooyu nag mooy lu mel ne naxwoog, luxaak, xarood ak bayaan ak badi ak maxaani yooyu nga xam ne bu doon ñoom dong duñ jara jàng, waaye nag nii lay dimbalee ci nga géeju ci alquran ak hadis ak tawxiid ak fiq ak tasawuf, loolay tax ñu leen di jàng.